Waaw.
Am na mbër moo xam ne gis naa ne mi ngi jéem a yàq làmb ji ndax xam ne day daanu.
Déet, Modou Lo ak Siteu la bëgg a yàq.
Dama ne la.
Wala ci ñoom ñaar.
Wallaahi, lii ma la wax denc ko. Am na ci koo xam ne buñ ci teel te jug, dana yàq làmb ndax xam na ne moom jamono ñu lay daanu. Man maa la ko wax. Am na ci koo xam ne buñ ci teel te jug dana yàq làmb ndax xam ne moom dañ koy daan.
Diggante Modou Lo ak Siteu.
Man maa la ko wax ndax day daa bëgg a yàq làmb ndax xam ne
Lii du jàmm, dof bi fanaan buntu kër Siteu. Sëriñ bi nee na ma.
Dégg. Dégg.
Waaw.
Lii baa jàmm la. Wallaahi wa Rabbul xasim. Dof bii fanaanoon bu daan fanaan bu kër Siteu.
Waaw.
Dof boobu démb demoon na ci open press bi.
Déet sëñ bi, xaaral. Nga ne dof bi doon fanaan buntu kër Siteu.
Démb demoon na ci open press bi laa wax.
Mais est-ce que làmb jar na lii?
Te nag gaal gam dugg sax xam naa ko.
Déet, dafa jëloon gaal.
Xanaa xamoon ne sëñ si dàq seet man ci laa bokk. Xanaa xamoon ne maanaam mbëri làmb ki ci ëpp misi xanaa xamoon Modou Lo la. Wallaahi wa Rabbul xasim, loolu lu leer la.
Te loolu dof bi waa kër Modou Lo ñoo ko yebal kër Siteu mu fay fanaan, donc daf ko bëgg a miine wala lu xew?
Nekkul sax benn dof. Day dof doflu ndax am na ku nekk jàmm gën, am na ku nekk jën vaar.
Maanaam ay dof lañ jël miine leen te dofuñu, kon dafa am gàllaaj yu ñu fay suul. Làmb ji mystique na de.
Xanaa xamoo ne Siteu fan yëpp yaa ngi gis mi gën a jeex.
Waaw sëñ bi, loolu tamit faa ñu def ci taxaw seetlu tuuti.
Dégg, bu ma doog même àggale tamit. Wallaahi wa Rabbul xasim, ay mbokk nañ jug ci boppam. Ñii yemuñu Siteu ngir jëflante moom ci làmb kese kese.
Yow lay wax nii.
Nañ dem, yaa ngi fi, maa ngi fi.
Waaw.
Nañ dem ci biir émission.
Tegal foofu sa baaram, dinaa la ci gën a laaj. Laaj la ndax Siteu ban xeetu gàllaaj la yor bu mën a daan Modou Lo, Modou Lo tamit ban xeetu gàllaaj la yor bu mën a daan Siteu. Jàpp naa ne làmb ji ci histoire làmb bokk na ci combat yi gën a mystique. Làmb joo xam ne dafa jaral Siteu mu bàyyi fi jàmm gën dem ba jonwaar di fa defee open press. Nga ne am na dof boo xamante ni ci waa kër Modou Lo yi la bokkoon, mais doful, mais dafa def miin ngir bëgg a yàq combat Siteu bi. Balaa boobu sëñ bi, tey dama la fekk nga teg ay bougie rouge. Sa wajuru góor nag bokkoon na ci ñi dàq ñaan Touba, mais sa wajur tamit bokk na ci ñi fa ëpp xam-xam. Tey Cheikh Al Jamil, ñu bëgg a waxtaanee xam-xamu seet, bëgg a waxtaanee xam-xamu ramli, bëgg a waxtaanee nopp, waaye bëgg a waxtaanee làmb ak nguur gi toog gi ñu toog, ndax dana leen jikk. Sonko gagné na élection yi, mais Cheikh bi, ñetti façon sondeel yu bokkul nga yore.
Dégg lii mosoo kaa gis fenn. Wert la.
Waaw.
Ak ruus. Ak weex.
Ak weex.
Xam nga ne wert naataange la. Weex xewal la. Ruus danse la. Wallaahi la xasim, àddina dinaa ko tukkal. Dinaa def loo xam ne kenn du ko def fenn, billaahi wallaahi xasim. Kaaraange Sénégal gannaaw Yàlla.
Waaw.
Dinaa ci gën a def yitte ngir mu am.
Lii lu muy def lii?
Dinaa ci ñëw. Gis nga ñoom Ousmane Sonko ñii.
Waaw.
Nañ ngay def yitte. Ndax xeex nañ ba am liñ bëgg. Am nañ ensemble, jël nañ réew mi. Kon nag coow amatut. Nañ liggéey te bàyyi wax ji. Jàmm ji nag maa ko yor gannaaw Yàlla, dinaa ci def ndam ba am ci ndam ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam. Waaye dama ne la.
Waaw.
Mbirum seet.
Waaw.
Ak li saxaar. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, dégg gisuma ko ma ko dàq.
Allahu akbar.
Nit ku Yàlla defal tawfeex.
Waaw.
Nga gis ma. Am yaakaar ci man laa ko amul yaakaar juddu ma woo. Na la Yàlla nattu nga seetloo ma.
Waaw.
Wala nga lis xaar ma, dinaa la wax loo xam da nga jàpp ne koo dëkkal. Wala ku la xam moom wax sa mbir te fekk ne xam-xam mooy suñu borom xamal la. Mbirum dama ne seet ak li saxaar dama ci amul nawle. Am na sëriñ soxna dama leen koy dañuy ñëw ma seetal leen, ñu wax leen ko. Ma wax leen ko, ñu jàpp ne ñoom taman ñu toog la. Kon nag ki may dégg nag, bul ma ñaan loo, bul ma wax sa aajo, ni ma seetal ma rek. Ma wax la yow li nga bëgg yow.
Dama seetlu sa waajuru góor ni ko Touba ak li ko wër joxe bopp ak ni ñu ko gëmee ak ni ñu ko yaakaaree, mais des fois kilifa da daan jóge ci nguur gi ñëw ba ci moom di ko ñaanloo, mu joxoon ko ne ko demal ci Cheikh Al Jamil ma mu ñaanal la. Sa relation entre yow ak sa waajuru góor?
Waaw, loolu lépp tawfeex la, ndax it moom tànk yam jaar ba am ca ndam, tànk yooyu laa bëgg a jaar, te lépp dafa ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam. Ndax yow yaa toog, mu toog, mu am lu mu la wax, te bu nekkutoon ci man du la ko wax, te loolu mën ngaa seere. Kon wax jur mi sori, waaye nag damay faral di wax ne mbirum ñaan cosaan la ci man. Man bu ma toogoon yëkkati ab bital tifli ci ndox rek, aaju day faju. Képp ku Yàlla nar a dimbali, boo jëflaan Yàlla dimbali la. Ñaan nag dafa am ay façon, ndax am loo xam ne kurus la, am loo xam xalwa la, am loo xam takk la, am loo xam sangu, am loo xam naan la, am loo xam doo leen def dara, leen defal sarax rek. Am na ñoo xam da nga leen ñaanal duñ gis ko résultat, ñu jàpp ne ñaanaloo leen, te fekk nga ñaanal la nga leen, sëñ borom moo nëmbagut aajo faju ci ñoom. Ñun nag dañuy ñaan rek, duñuy xutbu sama, duñuy wàlliw, nit rek lañ, dañuy Yàllaay nangu ko. Wa ataynaahu min kulli sa in saaban fa tabaxa saaban, suñ borom a ko wax. Kon ku weddi loolu rek weddi nga Yàlla, te Yàlla mooy dëgg. Man nag joxe may sunguf, joxe may leen Alxuraan ci laay ñaane. Képp ko bëgg ma ñaan leen lu dul Alxuraan, bul ma woo, ndax man nawloo ma leen lu dul Alxuraan, ci laay defee, ci laay dindee. Jërëjëf.
Mais Cheikh Al Jamil, dama gis benn yoon laa mas a gis nga taxaw wax ba waat ni lii laa mën a waat ne mësuma koo defal nit te jàppul, muy nopp. Nga ne ma man mësuma noobal nit te jàppul, lii da nga taxaw giñ ci.
Nopp dama bëgg ñu institut ngir Yàlla dimbali ma rek, ndax dama ko fay dàq. Mbirum nopp, gis nga fas gi 12 fas la ak ñaar, wax naa la ba tey at mi ñaata weer a dégg?
12 mois.
12 weer ci lay fase lii nag. Gis nga fas gi ñett couleur yi bokk la, weex la, xonk, ñuul.
Waaw.
Doomu aadama yi ni ma seetlu te gis leen ko te Yàlla dogal ko mooy weex la, ñuul, xonk. Maanaam tubaab la, naar ak sénégalais. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg, nit ki sa wan la ginnaaw, sa borom ko wan la ginnaaw, sa soxna wan la ginnaaw, wala.
Ngay bëgganteeg doomu aadama te amoo ci résultat, maanaam te amagoo ci ndam. Mu lay bu naxataa wala mu lay taxi te amagoo ci ndam. Na la Yàlla defal tawfeex nga jël ma téléphone. Wallahi wa Rabbul arsi, la may def dama koy def léegi mu sotti. Mbirum nopp dama ci amul nawle. Ki nekk bitim réew di jëflante tubaab wala muy bëggante tubaab, mu koy bunda xatal wala muy yàgg ca jëflante ci wàllum nopp te amugu ci ndam. Bul ma réewoo yaram. Woo ma dimbali la. Am na ñoo xam ne gannaaw Yàlla ban amee jàmm man maa tax. Am na sëriñ soo xam ne gannaaw Yàlla ban ñaan leen nit kooku leen tagg man maa tax. Dama koy wax. Ki Yàlla ndutu dimbal na Yàlla boo ma woo. Man xooluma ku ma gëm ak ku ma ñàkk a gëm, damaa yor lu baax di ko wane. Noob gii. Wallahi moo xom lii. Sama ko jox. Fekk naa fa ñu bari ñuy nooblu. Ñu fekk noob ma tax kooku noob rek mooy liggéeyam. Defu dalu du noob. Te ñoo fekk ñu nit ko ëpp na 100 nit. Dañoo jàpp damay noob te noob tax maa jug dégg. Xam-xam ba moo ma tax a jug, xam-xam ba laa ñëw ñëw toog ngir dimbali doomu aadama bi. Kànnaar bii. Maanaam kuy fox bul ma woo. Ku tëkk bu ku lu takk bul ma woo. Kuy caaxaan bul ma woo. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg laa wax. Nga am koo xam ne da nga kaa bëgg a tëj, loo ko wax mu def ko te du sañ a bañ. Wala koo xam ne da nga kaa bëgg a takk te mu bëgg a doon sox nga bëgg am ak njawat, nanga ma woo. Wala koo xam ne da ngay liggéey ak tubaab, tubaab bi maanaam bëgg kaa téye te loo ko wax mu def ko. Wala koo xam ne da ngaa bëgg sax ñu ko sobsale, nanga ma woo. Gis nga kànnaar bi la may def, dama koy def léegi nga woo ma sant. Bu la neexee yow la ma lay wax boo ko defee mën ngaa bañ a ko téléphone bi loolu, est-ce que dégg yaa ngi dégg fenn? Kànnaar gii laa wax, képp koo yaa ngi ci entreprise di fa liggéey ñu lay xeex wala ñu lay buntu xatal. Billaahi wallaahi hasim, loolu boo ñëwee ci man loolu day saafarawu. Lii ay jat la, dama koy def, def la ma cay def, am tuur bi tëj ko, toog tuuti nga woo ma, la ma waxoon gis naa ko. Ki ko weddi bu ma woo. Ki nga xam ne nag bëgg na kaa ñaan ci wàllum nopp, ki yàgg a ñaanlu te gisu ko résultat te foo na mu dem mu jàpp na ñëpp yem, kooku naka Yàlla dafa tax mu jël ma téléphone. La may def dama koy def léegi dégg mu woo ma ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam.
Numéro yooyu ci baaru écran bi mooy numéro Cheikh Al Jamil, képp ku ko ci woo rek dana ko jot. Secret bi secret la boo xamante ni ca sa maam la bàyyi ko woon, muy secret aliou bi ak xaatim bi ñu daan alxuraan ji ñu daan liggéey. Dégg naa lii mën na xëcc waaye mën na dàq tamit, bëgg naa nga leeral ko. Waaw.
Xam nga lu ma fi génn rek ndigalu sama kilifa tax ma am ko. Ndax ay secret la moom mooy jox ma am nga ndigal génne. Gis nga lii. Képp koo xam ne sa yaram dafa taq. Wala ñu liggéeyal wala sa yaram diis gann wala nga bëgg am ay këyit. Nga bëgg am këyit laa, moo xam États-Unis nga nekk, moo xam France, moo xam réew mu mën a doon, moo xam sax nga nekk Sénégal gii dégg te amu ay këyit. Maa ngi lay giñal ci Yàlla nekk lii boo ko raxasee am lu ma la boole nga boole ko sango ko. Balaa mat 7 fan nga am këyit. Gis nga lii secret moom sama kilifa ma ko jox démb. Mi ngi doog a génn. Képp ku ma ko jox nga raxas ko sangoo ko da nga am ay këyit. Xanaa xamoon dégg ñi jaar yoon Nicaragua bul ma yoon a xam duñ fa jaar. Xanaa xamoon ñi dem di ñaan visa ñu leen may, xanaa dañ maa xamut. Nañ ma woo ma ñaan li ñu am ñu ñaan ñu may leen. Foo mën a nekk ci kaw suuf laa wax dégg. Foo mu mën a doon nga bëgg réew moo bëgg a dem bul ko jombale sa bopp nag ma woo. Boo may woo lii ma lay jox ak la ma lay boole nga def ko nga sangoo ko, boo koy jëfandikoo booy ñaan ñu lay may. Xam-xam daa am te lépp Alxuraan moo koy saafara. Wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma. Suñ borom lépp lu wax daa wér. Alxuraan da ngay dëgg, lépp loo jëf lu dul Alxuraan waxul doo am ndam de, waaye boo ci amee ndam du yàgg. Alxuraan mooy loo xam da nga ci am ndam nga dee say doom maanaam nekk ci te loolu Alxuraan. Képp ku may dëgg te am ay gàllankoor, am ay jafe-jafe, nga bëgg a ubbeeku sax dakk, bëgg wërsëgu yaat, nekk ci ab place te ñu lay maanaam nga sa wërsëg dox, wala nga bëgg am ay kayit, ñëwal jël lii ma raxas ko jox la dara nga boole ko nga sangoo ko 7 fan du ko jëgg te amoo ndam. Jërëjëf.
Alxuraan nekk lu am solo, waaye alxuraan nekk loo xamante ni jàpp naa ne moom mooy ngànnaayal jullit. Mais Cheikh Al Jamil, ki bëgg alal ju bëree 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 bëri nga xamante ni moom soxlawul lu ndaw, bon yoon a gën a gaaw jaaro wala day takk wala day sunguru wala sa xob yi, ban moo ci gën a gaaw?
Xam nga alal maam taal dinaa ñu jaar loolu def ci code bi ci kanam. Càngat gii nee la képp koo xam dafa yaakaar dafa jeex ba jàpp ne moom li des ci ak dundam dootu amat dara, kooku laa soxla. Kooku naka Yàlla dimbali mu am lii ba xal ko, ma am lu ma ko xam mu boole ko ma sangoo ko. 7 fan, 14 fan fa la ab bayam. Wallahi dégg boo ko jëfandikoo fi nga ko jëfandikoo yow fi nga may woowee nga sant ma ci li ma la defal. Xanaa xamoo dégg gàllankoor rek jafe-jafe yi am na lu koy dindi. Xanaa xamoo nit ki yaram ni mu taxee mënam sangu ji maanaam yaram woyof nga xam ci ndoxum kese, rawat nag loo xam ne Alxuraan nga jëfandikoo ngir mu dugg sa yaram ba seppi loola. Gis nga jafe-jafe yi nit ñi nekk naan dañ ma liggéey nangam nangam, am na lu ko mën a saafara. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg comme mën a doon nga am jafe-jafe la, jëlal këll gii. Ndax këll gii képp ko masaan soxla ci kër gi ak ci dëkk bii, foo mën a nekk da ngay dagg bi yow jël si ko. Waaye léegi am nañ ndigal ngir mu dem. Ndax ay at a ngi nii. Doon ku ko soxla foo mën a nekk boo même boo paree pour mu génn mënuñu mu génn ndax amuñu ci ndigal. Waaye bu kilifa gi waxee mën naa génn, képp koo soxla, moo xam jigéen nga, moo xam góor nga, moo xam nga nekk ci place doon ab commerçant nga daan liggéey say mbir dox ko demee noonu, moo xam da ngaa yor alal sa alal dox ko demee noonu, moo xam da ngaa jàpp dañ laa njabar, moo xam da ngaa jàpp dañ laa liggéey, moo xam da ngaa jàpp rab da lay yàqal, amal këll gi nga sangoo ko. Wallaahi loo yoroon ci àddina loolu dana yokk.
Te képp koo xam taxaw di la xeex ak di la yàq ak di la gàllankoor, kooku dootu ko defati. Ndax loolu bu baax lii saf sàpp la. Képp ku nga soxla dana sedd ci kàttan Yàlla ko mbaaxam.
Cheikh Al Jamil di kilifa goo xamante ni jàpp naa ne tey bàyyam fa mu tolloon ci ñaan yegg na foofu. Mbokk yi, bu ñu naan sol sa dàllu bàyyam jot la, ci jëmm ji laa ko gëmee, parce que fekk naa bàyyam ne lu ma mënoon ci ñaan benn rek, moom mi mën na ko ñaar. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dafa jàngi woon ak li ma ko xamal mu boole ko. Kon kii ku mën a ñaan la. Fas gu weex gi bëggoon naa tamit nga ànd ci leeral.
Waa dégg, fas gi fay bor la. Wallaahi képp ko yaa ngi may dégg, koo mën a doon, nit yore la bor ak bor nu mu mën a toll na du la ko fay, kooku waxul dëgg. Man maa la ko wax dégg. Képp ko Yàlla natt na la am koy lal xaalis wala alal wala suuf wala lu mu mën a doon rek, ndax alal du xaalis kese, lu bari ci la bokk. Wala nit ki tamit am loo xam ne yaa ko moom, mu téye ko ngir di la jaay doole. Ku ko mën a jur, lu mu fu mën a nekk, maanaam kaaraange gu mën am ak lu mën a nekk ci ginnaawam, bu ngeen du la ko fa te yor ko, te yor ko laa waxul dëgg. Gis nga Alxuraan lu wax dëgg la. Suñ borom wax ci Alxuraan: yaa ayyuha lazina amanu isaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman. Képp koo xam ne da ngaa waxante nit ba àpp ba jot te la nga waxoon defoo ko, kooku waxoo dëgg. Dama ne la kooku suñ borom nee na la nga waxante ak moom def ko, ndax suñu borom ko wax ci Alxuraan.
Mel na ci nax ju nga ne woon.
Dama ne la Alxuraan ci boppam, Baqara ba Naasi, aaya bu ci nekk xam na luy firi. Man ba jàng jot damaa jàngi, du ma gaay yii. Man tooguma rek di làmbat di wax, déedéet, xalaatuma ko. Ndax boo xoolee fi ma dëkk ak fi ma bokk, nga xam ne ma jàng rek ma war ak xam-xam. Ki may dégg nag te am jafe-jafe ak ñu yor la bor, na la Yàlla dimbali nga jot ma téléphone. Boo ma jotee téléphone ñu waxtaan ba juba, ma xool ko nag. Waaye nag léeg-léegi dégg xanaa xamu nit dana nit damaa yoreel bor. Nga leer na kii bor bii ma la yoreel yoru ko, dama koy lor te lor gi man amul ma njariñ. Te yow mi ma ko digal, digal gi ma ko digal amul la njariñ te du ma ko def. Damay ñëw ne la bu ko yoree, ma naa la yor na ko, ko yor na la yoru ko. Bu ko yoree nag ci kàttan Yàlla, boo joxee ndigal te ñu waxtaan mu jubóo laa wax, dana la ko fay mu neex la ak mu naqari ko. Wallahi rabbil azim, ki may dégg te nar am tawfeex na ma jot téléphone, ma dimbali ko ci loolu.
Sa ñaari butéel yi bëgg naa tamit nga andi ci
Dinaa ci ñëw. Loolu dégg lu ma ñor la, muy butéelu kàttan bii. Gis nga butéel bii, teel boobu suuf joxaan boobu dégg bii pour xale yi la, yi nga xam ne amagun soxna te njort na ñoom bi seen soxna mënuñ ci ñoom dara. Ndax am na ñoo xam ne ay xale yu ndaw lañ, dañ may woo téléphone, damay wëgg takk weer nangam soxna, waaye damaa njort ne nangam nangam. Bitel bee ci gaaw, awra bu dellu ku see di gaaw daanu, sa ndoxu man yu néew, yow si sa jëm bopp yëgoo bànneexu sëy ak koo ma ne doon ci kaw suuf, ne la Yàlla natt nga am tal nga am bitel bi, da nga koy naan léegi gis njëriñ. Xanaa xamu awra siid bi, maanaam siid la rek day fasu. Xanaa xamu ne awra moo garab gu tëw màgg yam, booy roose day màgg, bu yàgg day gën a am meññitin. Ndox mi nag loolu la mel. Xanaa xamu dañ kaa liggéey ci ay Alxuraan mu ne wa yazidukum quwwatan ilaa quwwatikum ak inna quwwata lillahi jami'an. Xanaa xamu lii Alxuraan la, du sunguf de, da nga koy naan léegi gis njëriñam. Xanaa xamu émérite, ndoxum siti, jàngare kurobët ak ballonnement ak lépp loo xam dafa nekk ci boo ko jëfandikoo loolu day dañ. Dégg fii xam-xam dafi am, man doxuma ci caaxaan, neexul ma ci ku Yàlla bind nag. Xanaa xamoo nit bu amoon 70 at jàpp 90 at, maanaam moom jim boppam, maanaam mu jàpp ne dafa néew kattan, bu ko Yàlla defalee tawfeex yi lii, bu ko jëfandikoo fi mu ko jëfandikoo day mel ko am 25 at. Biir sa bokk jox ñeent bi mën na kaa yëkkati ngir kattan. Dégg xam-xam daa am. Képp koo xam yaa ngi may dégg, foo ma nekk ci kaw suuf, bul ma réewoo, woo ma dimbali la. Man damaa jug ngir doon solution ak dimbali doomu aadama yi, ndax Alxuraan li mu wax day dëgg te dama cee ne wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fi ardi. Suñ borom moo ne képp ko amal nit ñi njariñ, Yàlla bàyyi ci kaw suuf. Man nag bëgg a dund ak bëgg a sonn ci nit ñi moo tax may sonn ci ñoom, waaye du li ñu may jox. Ndax bu fekkee ne xaalis dong la, am naa kurus goo xam saa bu ma toog Yàlla dimbali ma, ndax xam naa ni ñuy wutee xaalis. Waaye dafa am loo xam ne damaa jug ngir bokk ci ëllëg bu ma taxee sama digg sama borom mu ne ci loo nekkoon moo ko dimbali doomu aadama yi. Amul lu gën a rëy loola. Moo tax ki may dégg bu ma rëy woo na ma woo ma dimbali ko dégg, wallaahi wa bu ma woo ma dimbali ko ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam.
Luy saraxu Modou Lo ci combat bi ak luy saraxu Siteu ci combat bi, loo jàpp ne ku ko ci def mën na am ndam?
Modou Lo saraxam yëpp def na ko. Siteu kay ngay laaj lan mooy saraxam. Dégg Modou Lo, làmb ji ñu nekk laa, képp kum ci nekkal du question farandoo moo tax wax ko, moo ci gën a vidéo, moo ci gën a jëm kaw. Xaw ma nag ba yi ci kanam, waaye nii ma wax ak yow, vidéo am gisuma ko gën a fenq. Te Siteu jamono ñu toll laa wax na jug ci boppam. Siteu nag benn sax laa kër ga bu fekkee mën na ko, lépp lu ko Modou Lo def dana dañ. Modou Lo de wallaahi si ku mystique ngi noonu, ku mystique, ku mystique, mystique. Xanaa xaw ma day nax nit ñi, ku yeboo ngi noonu, waxtu ne ma leeral ko. Siteu ci boppam laa bu bëggee daan Modou Lo, maanaam bu bëggee daan Modou Lo, maanaam loolu ak jot la, geneen jot la bokkut. Moom day bàyyi entraînement, bàyyi lekk, fexe dem ci leneen. Xanaa xamoo ñaan. Ñaan dafa yéeme, maanaam boo leen xëy di entraînement am doole, maanaam ñëpp nga mën leen yëkkati, taxul nga daan nit ki. Maanaam ñaan ci boppam moo mën a fànq lépp, sarax moo mën a fànq lépp. Maanaam ñaan ci boppam, ku Yàlla bind kuy noyyi, lépp loo bàyyi doy dal ñaan, bis dana nga ci dugaat. Ndax àdduna moom fekk yaa ngi dund nga xam ne ñaan mënut a ñàkk. Mu Siteu nag saraxam nag lu yomb la, muy pom.
Na saraxe na xam at yi Modou Lo ak at yi boppam moom mu boole ko.
Modou Lo deful jugement.
Ah, loolu moo xaw ma waa at yi Modou Lo bu ko xamee laa xam at yi boppam mu boole ko, xool pop, maanaam génne ko ci, maanaam xool waxuma la ay kees de, maanaam ay doomi pom mu génne ko def ko ñaari façon yu bokkut. Lii mu sarax ko ku tal ne Modou Lo ay atam jox ko. Maa ngi léegi ñëw ci Yàlla lam day wàllu ñëw ci moom.
Leer na te am na solo. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw.
Waaye nag ñu joxaat dig.
Ma ci may ngi ma wax ci. Dama ci yéen nit ñi de.
Waxal ci jaaro.
Jaaro bii dégg. Képp ku ma ko jox, koo mën a doon ci kaw suuf, wallaahi wala branche boo ko takkee li des sëg du nit mun la liggéey. Xanaa xamoon ne ku mën ko jël gileem def ko ci bën bun puso, kooku mënu ci yow dara. Dégg xam-xam dafay am.
Wallaahi.
Man li may wax, dama ko wax ñëpp dégg ko. Du ma tricher. Sama jaar ka takk ka takku mënuñoo yam. Man boo àndoon ni ma jox ko nit ak ki nga takk ko takk ko ka takk bokkut ak yow dégg. Sama jaaro foo ma nekk ci kaw si boo ko takkee da nga dee ci doo, maanaam doo mucc, doo maanaam accident da nga ci mucc. Da nga dee ci lakk. Foo mën a dem ci àddina da nga del si wax dégg. Dama lay wax ne xanaa xam am ñoom dañuy tukki te bu ñëw am néew lay doon. Dëgg la, Yàllaa ko dogal, waaye saabu daa mënta ñàkk. Xanaa xam jaari boo ko takko man mën ngaa gudd fan, mën ngaa wér. Ku la liggéey da ngay tëdd ba guddi maanaam gis ko jaxran. Boo ko takkee ci ab famille sax, famille boobu yow la jigéen a dégg. Du ay caaxaan nag laa la wax. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg, jël amal jaar. Man ni may xam naa ci dara. Sama mbir xam-xam la, du ay wax. Képp koo xam ne bëgg nga ko, bul ma wax ne ma nangam laa mën la nang nga yónnee ko ma jox la ko sa aajo faju. Man du ma tricher, waaye sama lépp dama ko teg ci aw yoon. Yàkkamti ma sama dara, du ma xool lu neex nit, du ma xool lu naqe nit. Fii àddina la, Yàlla moo fi ne. Lépp looy def da nga ci jël sa temps ba mat sëkk nga def ko. Ndax am na ñoo xam doon yaakaar da nga leen yónnee sa xaalis commencé laa woo, sëñ bi la moo waxoon nangam wala ñu wala jiitu la nangam. Nañ bàyyi yooyu. Ñaan ak maanaam ak jot la, ak temps la, ak yitte la. Dañ ci def yitte ba nga mën a am ndam. Kon ki may dégg nag, Yàlla dimbali mu jëm tefan dégg. Maa ngi jéggulu di am mbégte bu baax ci jotaay bi am solo, te lépp di xam-xam, te lépp di njariñ. Damay wax ne ku Yàlla nu ta dimbali, Yàlla boo ma jot téléphone. Dégg, ku Yàlla dara dimbali moom, même boo ma bëggutoo woo ma, doo ma woo sa aji faju. Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Cheikh Al Jamil la ñu fekk si woon tey ci dëkkub cosaanam, doon def ak moom ñaan, doon leeral xam-xam, waaye doon def entretien toj tuuti ci làmb ji ak open press yi nga xamante ni jot na fi. Mbokk yi, quelques heures Siteu open press woon na, waaye quelques heures Modou Lo tamit war na def open press muy suba. Cheikh Al Jamil ne ma kaay ma am lu ma la leeral. Dégg ngeen la mu toj ci biir émission bi. Ak ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.